Saafi borom Thiès. Saafi lu ne dëgg Fass la. Yokku ci dara waay, yokku ci dara, yokku ci dara, waaw. Fass. Waaw Pathé, Pathé, man li ma jaaxal sa waay ay reetaan la ma def.
Ay reer ma def kay.
Ay daal.
Waaw, fii la ëppee.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa am jàmm bu baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Pathé, naka contact?
Waaye nice.
Dégg naa yaa ngi ci contact bu métti sax.
Waaw, maa ngi kontaan kay. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa àdduna, di gërëm waa Pikine, di gërëm ñëpp, di nuyu waa mbër yi fi toog, di nuyu kii nu mu tudd Valdo, ay ñoom Sock, ay ñoom Bébé Saloum, di leen nuyu ñoom ñëpp, ay ñoom Serigne Ndiaye ñu toog si plateau bi, ñoom Jackson, ñëpp maa leen nuyu di leen gërëm. Waaw.
Doo nuyu sa
Waaw, Safi maa koy nuyu. Waaw.
Saafi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa salle bi. Asalaamaaleykum waa salle bi. Gan mooy nuyu tudd diggante ak dérangement ak déplacement. Dëkk bu am dëkk bu am gaar, am gaar, am aéroport. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu ci waa CNG, di nuyu promoteur, di nuyu champion toog ñëpp. Pour ne pas citer, parce que boo tuddee doo matal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare ñëpp, di nuyu Pathé.
Aja Sa, mais Sa, xam nga la tëgg sax duma ko mën sa morom daal.
Ah.
Duma ko mën sa morom duma la.
Waaw, lamb loolu la, lamb loolu la, duma ku mën sa morom duma, loolay lamb sax. Waaw, dama la pël bu soor bi. Ah, dama buuru géej doo ma génne lu dul muus. Man la pël bu soor bi. Waaye ba la 25 nga xam ne pël bu soor bi ngi ñëw. Mooy loolu. Waaw, moom xam ne man la pël bu soor bi. Eh, saa léegi nii moo gën a xam ne man la balaj bale buuru géej, pël bu soor bi. Pël bu soor bi ngi nii.
Ma ne xam nga yéen ñoo tuumaal yéen bëri ndax yéen ne Baye Fall ñu naan soow bi le 25 nga xam Baye Fall ñu naan soow wala naan soow bi.
Ah, xam nga man ndekki bi dama échec. Xam nga ndekki bi dama échec. Añ bi échec ma. Maa ngi ñëw reer reer bi. Le 25 maa ngi ñëw reer reer bi.
Baaw ndox soo baaw ndox toog seen kër kenn du leen di la bàyyi. Yéen ne Baye Fall naan soow bi ñu naan soow bi da ngeen ñuy tuumaal.
Waaye Baye Fall dama lay naan man Baye Fall gënu ma doon Baye Fall. Maa la gën a doon Baye Fall fuuf. Ah, man la pël bu soor maa ngi ñëw reer le 25.
Kan mooy sëriñ yow? Kan mooy sëriñ yow? Amoo wasila, yow amoo wasila.
Yéen ci wàllu wax yéen a jël.
Pathé, ngeen
Waaw. Waaw, bëre moom moo ko moom, moom la koy nangu. Waaw, sëñ bi dama koy nangu, moo ko moom, damay nangu.
Lan nga moom, yow lan nga moom?
Ah, jëm jàpp rek mooy loolu. Kii droit laa koy door mu toog. Kii droit laa koy door mu toog. Droit yow. Droit laa koy door mu toog.
Foo teg loolu, foo teg loolu?
Bon, bu ñëwee may naa ko, bu ñëwee may naa ko. Bu yore moom du ma yore dara. Waaw. Xam naa ma.
May la ko.
Pathé, xam nga gor su ne gor gor. Gor bu ne gor. Parce que maa ngi lay nuyu, mon frère, di la ñaanal Yàlla, parce que gis nañ taxawaay bi ngay taxawaay bu jàppale waa Pikine. Kon Sénégal gépp war nañ jël ci yow leçon, exemple yaa ngi daal. Bi topp mooy Pathé, bu lépp jeex à part bi, man j'ai beaucoup de à ta personne, parce que Sénégalais dañu la war a jàppale. Tolof tolof ku lay dal, mais fi nga jógee Yàlla ko fa delluwaat. Man sama waa kër sax ñoo xam ne yow la ñuy faral. Parce que laa bi sport la, bu jeexee jeex na, mais xamal ni yéen yéen dugal gën soow bi tamit dafa léegi naan loolu kon.
Ah, man du ma naan dara, man bëgguma sax lu saf suukar. Man bëgguma sax lu saf suukar. Ah, man ceddo laa, ceddo, ceddo.
Ceddo mooy lan?
Man ceddo laa.
Lan mooy ceddo?
La cinq ngay comprendre. Le 25 ngay comprendre.
Li nga nekk yow xam nga sax li nga woote gu ma dafa naan man kenn la faram fàccee ndax mooy en tout cas su fekkee le 25 nga ñëw nga jël weer, donc kenn mën naa jël booy jël nga jël weer.
Mu ne la ah, maa ngi woo waa Kam mënu ma lii woo.
Pathé Baldé nee na mi ngi woo Jamil Nouroula, mi ngi woo Khadim Diagne, Ablaye Diop Khass, di woo Matar Diop Subatel, di woo Wally Seck Faramaren bi, di woo Thierno Ngom Ba, di woo ki nga xam ne tey mooy Modou Gueye, di woo Daba Ba.
Di woo sama waa ñeneen, sama boy bi di ko woo mooy loolu. Waaw, di woo gars yëpp, di woo ay ñoom Modou Mbaye Guèye, ay ñoom Niil Jàmbaar, di woo sama boy ñoom Umaro, jàmbaar yi nekk Kamana xam ay jàmbaar lañ, ay Niil Jàmbaar, ñoom Umaro, ay ñoom ndigal ñëpp maa leen di woo, jàmbaar yi nga xam ne ay jàmbaar lañ.
Ñoo ne cay loxo kenn.
Promoteur bi, waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant, dama bëgg yéen ñëw leen jàppale. Waaw, promoteur bi, sponsor yi ñëw ñëpp jàppale ma promoteur yi. Ak sama rakk Baye Bakar, waaw, bëgg naa tamit gars yi ñëpp ñëw jàppale ko affaire ak waa ZC toog fii ay ñoom Doro Xaaj Njaay, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Waaw, ay ma bëgg naa bu combat bi jeexee mu tëgal ma combat. Waaw, jeex na. Ah, jeex na. Ah.
Revanche baa ngi, revanche bi. Yéen
Waaw, bu la daanee may la revanche ba.
Yow foo jàpp daal moom.
Waaw. Aduna Yàlla ko moom.
Waaw, dama tàmbali, dama tàmbali.
Sama kan Pathé Baldé, c'est 43 ans.
43 ans. Tu as quitté l'école en quelle classe?
Ah.
Tu as quitté l'école en quelle classe?
C'est
Waaw, déglu leen, déglu leen, déglu leen. Waaw. Léegi trophée ngeen di bëre, Makan moo ko teg pour yéen ñaar.
Ak yenn coiffeur boo xam ne promoteur bi ko wax, moo ne ku daan.
Ku daan.
Incha Allah rabbina Yàlla may la may ndam ndax amoo ko daal. Promoteur bi nee na ku daan di nga am dara coiffeuse. Kii nag fekk Ama Baldé dugal na fa lépp. Moom daa xaw loolu di bëre rek, mais fekk am na lépp.
Non, maa ngi daan may alal ko waaw, maa koy daan après mayaat ko. Bu soobee Yàlla.
Pathé, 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 dama bëgg gars yi nga déglu ma. Pathé, je parle en connaissance de cause. Je parle en connaissance de cause.
Ah, moi, je pourrais pas français, tu vas parler, tu vas parler.
Saaro bi ñu sama sama lamb tey ba ca kanam yàlla ko ndamoo. Pathé Baldé, tu as quitté le blanc quelle place?
Ah, maa ngi woo sama boy yëpp, ñoom Pikine Dakar, ay ñoom bokk coon. Maa ngi woo ñoom Pikine Dakar, ay ñoom bokk coon, waa bokk coon, waa Pikine yëpp. Maa ngi yaay coon sa xiir bi, maa ngi leen woo ñoom ñëpp. Maa ngi gërëm tamit waa Medina, waa Fass, maa yaay juddoo. Di gërëm waa Fass ñëpp, di gërëm Moustapha Gueye numéro 1, di gërëm tamit kii keroog rek Moustapha Gueye numéro 1 dafa ma dara. Di gërëm tamit.
Baal daw làqu bi, yaa ko xas xas.
Non, lu ma Musuma xas Tapha Gueye.
Yaa ko xas, yaa ko xas. Baal daw làqu,
Man jàmbaar
laa.
Non, man jàmbaar laa.
Pathé, lamb waxul dëgg. Pathé, lamb waxul dëgg.
Ñaari gaar.
Mën naa jaar ba benn dëkk ñaari gaar, foo dem fa ngay jaar, foo fanaan lay xaar. Suñu dëkk daa am gaar, am gaar, ay masa masa. Pathé, dama la yóbbante, xam naa la mooy sa sàmm. Lamine, ñu ngi lay sama xarit la, ndax lamb la yàgg ba pare la am ñuy seex ma jóge ba Thiès def traitement déplacement. Maa ngi woo waa Thiès kay yëpp. Man na tuuti du bois, man amoon ñëpp ma bëgg. Thiès fu mu dugg mën naa faa ngeen dafa am, ñëpp ma bëgg te ñëpp may jàppale. Maa ngi woo Thiès kay ñëpp, képp ku dégg woote bi rek mooy sa woote. Maa ngi woo monsieur le maire Ousmane Sarr, maire de la commune de Chérif Lo, di woo Mouhamed Ndiaye Rahma ak waa kër El Hadj Mor Ndiakhate Ndiaye ñëpp di leen woo. Di woo Baye Laye Fall, mon ami et mon jumeau. Di woo monsieur le maire Birame Souleye Diop, di woo Babacar Diop, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Pathé, man j'ai eu de 13 combats la ko dëgg rek, mais man fii laa war a toog. Ma wax la leen foofu xaalis sagam xale moo ko waxuma laa mag ba léegi am na paa yoo xam ne ba léegi.
Bu la ah, yow nga ne fi nga war a toog. Ah, la moo waxoon dëgg, ma teg ko si yoon, kon mooy loolu. Kon 2010 laay dugal roi des arènes bu Pikine. 2010 laay dugal roi des arènes.